Leen nag, man Adama Boss Day Negri, coow li fi jot a xew yépp yëg naa ko. Li fi jot a xew yépp yëg naa ko. Maam ba mu commencé taal laay fam di bajantu, gars yi naan wérul ak dafa dof, dafa dépressif. Ma ne cell ne comme que dafa dof, naa toogaat quelques jours xaar. Ma toogaat yeneen i jour, mu gàddu xaj bi teg ne moom la gën a bëgg ndax mama la ko tudde. Ma ne comme que nee nañ dafa dof, ma ne waat comme que nee nañ dafa dof, kon naa xaar ndax rab yi dina yëngoog ndéem wala dina xaw a taneeg yooyu. Tey ma gis Fanta Mbuub takku mel ne nagu dëj, Maam Baasin Jàmm musóoru mel ne bay wu jóge kër Momar Sarr, Maam Waaloog mee Samour man ne rado, ñoom ñëpp ñëwati palaasu mama ci voile bi ne dañu jubóole. Seetaan naa leen. Yow Maam Baasin, ba coow li di njëkk am, lan nga wax? Maam Baasin Caam, jubóolewuma kenn, sama yoon nekku ci, teluma juboo, sama affaire laa tal. Ah, ngeen dégg ñu ne maam dof na rek, ngeen nag na ngeen di profité ci dofuk maam gi, dem seeti foiru maam ba, jaayaale, waxaale seeni soxla, dóoraale jubóole bi. Yéen a muus. Ñaari côté lay waxee, ci mama ak ci maam. Tey ci dëgg lay wax de ñëwuma fi, maanaam dama bëgg ngeen xam ne tey sama taxawaayu tey bii du défendre maam. Tey maanaam ñëwee pour ñu commencer, ñëweewuma fi man tey pour défendre kenn, ñëweewuma fi loolu tey. Maam Basin ak Fanta Mbuub daal, ak Maam Basin Caam ak Fanta Mbuub ak Maam Waala daal, ci dofuk maam gi la ñu profité pour seen marché mën a dox. Ñu dem naan yagar yagar yi, ku ne di jéeg naan mais saboor, tàccu leen lii mu liir, mais saboor li nu bëggoon am na. Yéen ki ngeen di jubóolee ngi ne pat, reetaanul, deful dara, di jooy, ngeen naan xol bi dafa sedd. Booy jubóoli nit sax, xanaa mama bu waxee dina jël micro bi wax ne ah, man kat lépp lu ma jàppoon bàyyi naa ko ndax Maam Waalo du ma ñaat, mais dara. Yéen kesey wax, yéen kesey wax, yéen rek ay teppeeku. Mais samoor, tàccu leen lii, gàcce ngaalaama ba ma la xamee ba tey. Ma ne bu leen yeb nit ñi, bu leen fontoo nit ñi. Dama ne nit boo koy jubóoleeg nit day fekk mu neex ko. Doomu aadama kenn du ko dem di ko forcer pour muy jubóog nit, loolu amul fenn. Mama daf leen a ruus, xamul nu mu leen di def, moo tax muy siñ di reetaan, mais kontaanul ci li ngeen koy defloo. Parce que man seetaan naa mama, nit ki bu dee liñ koy defloo arrangé na ko, bu ngeen waxee ba pare day jël micro bi. Maam Waalo kat, jërëjëf, maa ngi lay sant di la gërëm ci sa déplacement. Fanta Mbuub, maa ngi lay sant di la gërëm ci sa déplacement. Maam Waalo jërëjëf, Maam Basin Tam jërëjëf. Ndey kan sa liggéey rafet na nag. Man nag li ngeen ma ñaan nii, ah, li ngeen ma ñaan man, ah, incha allahu rabbi dinaa ko def. Parce que tamit nit ki du déplacé ba ñëw wala wee nit ki ne nemm mel ne bañ a dugub bu fanaan ngeen di wax rek, kooku bëggul juboo. Bàyyi leen jàmmoor bi, bëggul juboo. Doolu jërul forcé nit, jërul forcé. Ku bëggut a juboo kenn du ko forcé. Juboo mama pour mu juboo ak Maam Ndiaye Savon moom lay neex, mais kenn du forcé doomu aadama di déplacé wu di dem di ko forcé pour mu jubóog nit. Ku seetaan vidéo yi xam ne mama da leen a rus, maanaam mama da leen a rus, xamul nu mu leen di def, moo tax mu kal ko ci ay reetaan kese. Ba tey déggu leen ci gémmiñu mama mu sant leen gërëm leen, déplacé daan ne waaw dina bàyyi lépp mu sedd. Déedéet, yéen rek kay wax, yéenay tàccu seen bopp. Man loolu ma ci gën a metti, yéenay wax, yéenay tàccu seen bopp ak naan na riir, ñëpp na tekk mel ne soowun wayal. Bàyyi leen yëfu naafiq yooyu, bàyyi leen loolu. Juboo kenn du ko forcer nit.
Beneen bi ci tegu mooy Mame Ndiaye Savon, jubóo bi bu naroon a am sax, fi mu toll nii yàq na ko, parce que la mu jot a wax la. Ndax bu génnaatee ne mama xamal naa ko loo xamante si nii kenn xamalu ma ko, bu ma ko waxoon àdduna bi tukki, Ibulaay fareeram su ma ko waxoon àdduna bi tukki, loolu waxu lan la? Après ngeen ne ma maam dafa dof, daa wérul, daa dépressif. Mais ku dof nu muy live fee? Maam daa dof, nangu leen téléphone bi. Ab dof du live. Dama ne la dof du live. Ku dof kay da ngeen di jël téléphone bi tamit. Man dof nu muy live laa xamul man. Non, non, def leen ndànk. Dama ne la man waxuma ak maam de, maam mi dof moom kon du ma wax ak moom. Bu dee ab dof ngeen ko jàppe, kon bàyyi leen ma jàppee ko dof, du ma wax ak dof bi. Mais nit ñi laay waxal, nit ñi ñooy jëkkëram fuu, wuyu ma, jëkkëram suu fuu doful junne jàpp ko. Du fuu deful junne jàpp ko. Yaayam doful junne jàpp ko. Kumba Ja doful junne jàpp ko. Mais fuu Kumba Ja ak yaayam, xanaa ñooñu kay duñu ay dof? Mën nañoo nangu téléphone maam bi ne ko dof du live, reposé wul. Dof buy live amul fenn. Bàyyi leen seen jaaxaan yi ak seen font yi, ay dafa am dépressif, daa dof ak daa wérul ak li ko dal teyu ko. Mais dof boo xam ne day wër di waxi délire rek, nit ñi di ko dagg di dugal, loolu ban façon dof la? Dof du live. Téye leen téléphone maam bii. Dof nu muy live? Waaye nan waxante dëgg waay. Tey moom xaw ma dangaa dof, xaw ma dofoo, mais yaa tooñ mama. Xam nga man mama du ma ko may dara. Nit ñaa ngi jubóole, nit ñaa ngi jubóole, pareegul nga génn naan li nga ko xamal ak nangam nangam. Sa dof gii man mi ngi may bëgg a dépassé maam, wax dëgg Yàlla. Yow nit ñaa ngi jubóole, pareegul nga naan li ma ko xamal ak li ma ko nangam. Yaa tooñ mama de, yaa ko tooñ. Buñ baase woo ci dof gi nag, yaa ko tooñ de. Léegi nag nanu bàyyi nag saa yu maam tooñee rek ñu génn ne dafa dof. Il faut nit ki tamit paren saa yi maam sama xarit la, maam sama xarit la, bu ma amee ku may jàppale ak ku may faral, maam laay faral, maam laay faral. Ma ne man Adamo, su ma amee ku may jàppale ak ku may faral, maam lay faral. Mais nanu bàyyi bu nit ki génnee def ay délire am ba pare ñu génn naan dafa dof ak dafa dépressif. Dof du live, dof du live, ab dof du live. Bu dee dafa dof, nan nangu téléphone bi, tëj ko ci néeg, di ko jox ay reen ak i sompat ba mu wér, ñu jox ko jox téléphone muy live. Du dëgg? Waaw, dof, dof kenn du ko jox téléphone naan ko live-al. Da nga koy tëj ci néeg, seetu Cerno Moulay Sow, Abdoulaye Diop Khass, Mara Niass, Serigne Cissé, fajkatu dof yi, ñu yër ko xool lan moo ko dal. Bu dee dafa soxlay reen, ñu jox koy reen. Bu dee biteel, ñu jàmb ko ko. Bu dee lu muy sangoo, ñu jox ko ko ba mu wér, nga joxaat ko téléphone na ko demal live. Mais dof booy jox téléphone mu toog di wax rek. Alma xaj bi, sama xaj bi bëgg naa ko. Sama xaj bi ki ma gën a bëgg laa ko tudde. Lu muy jooy daa baax. Ma ne dof googu dañ koy seetaat quoi, nan bàyyi seen jaaxaan yi, seen font yi. Bàyyi leen seen yëfu dof yi waay. Léegi daal li ma ciy wax, di ko ko wax moom, di ko wax ay mbokkam, mooy bu fekkente ne Mame Ndiaye Savon dafa feebar, nan ko faj ba mu wér. Bu fekkee daa feebar, faj leen ko ba mu wér, ngeen jox koy jox téléphone. Mais ab dof du live. Dof boo xam ne mi ngi toj internet bi, bu tayee mi ngi ci xaj yi, bu tayee ñu ngi ci muus yi, bu tayee mi ngi ci dabaax, bu tayee mi ngi ci mama, bu tayee mi ngi ci client yi, bu tayee mi ngi ci jëkkër ji. Waa dof bu mel noonu kay da nga koy tëj.
Maam lu muy live laa xamul. Ami Dia mën naa live, mën naa ambiance. Bàyyi leen ñooñu ñuy ambiance di live. Fan yii yëpp maa ngi gis kuy live di wax rek, xaw ma Ami Dia la, xaw ma di feccakat lu ne mu dugg ci. Mais bàyyi leen kooku mu continuer ba dof bi wér. Mais dof bu wéragul kenn du ko jox kii. Dama ne la man ci dëgg laay dox. Dof du live. Ab dof du live. Ku wérul da ngay dem faju ba wér doog a live. Dof ni muy live, nangu leen téléphone bi. Nangu leen téléphone bi. Waaw. Maam, waaw. Waaw. Maam Basin Caam nag. Maam Basin Caam nag ak ñoom Fanta Mbuub ak ñoo saytaane. Ñetti meer yooyu ñoo saytaane. Nee na danoo dem noonu daal pour xoolal, pour nee na dem seeti mama, naan ko dañ lay jubóoleeg maam. Te maam Basin ban ko waxee mu ne dugguma ci juboo, mais Samour taxaw, ku nekk taxaw naan dañuy jubóole. Waaye yéen bu leen ñu rey waay, may leen ñu jàmm. Ah, bàyyi ba maam dof ngeen ciy profité naan da ngeen di jubóole. Te ba muy nekk nit yéen ñëpp da ngeen a dégagé woon seen responsabilité ba mu dofagul woon. Dugg leen ci coow lu seen ñoon niw ci, ndax xam ngeen na jamono ji feebar na. Xaw ma ay rab a ko dugg, xaw ma lan moo ko dugg. Ku ney profité di dem ci dofam gi naan da ngay jubóole, bu leen ñu fontoo. Ba pare ki ngeen di jubóoleel sax man daf ma jaaxal. Yéen yaa ngi jubóole nit di tàcc. Ay mais Samour tàccu leen lii, mais Samour, mais Samour tàccu leen lii, mais Samour. Jubóole boo xam ne nii kat man musuma gis jubóole bu mel nii. Ñoom ñooy wax. Mama moom danaan tekki rek mel ne guy gunu wayal. Ñoom ñooy wax, ñooy félicité seen bopp, ñooy tàccu seen bopp, ñooy yuuxu, ñooy reetaan, ñooy jël parole bi, lépp ñoo koy def. Bu ñibbi jotee ñu ñibbi. Mama lu mu wax? Lan ngeen fa jële ci retour ci gémmiñu mama mën koo teg ci loxo yii? Dara. Dara. Lii jubóob lan la? Bàyyi leen jàmmoor bi bu mu ko te juboo. Bàyyi leen jàmmoor bi. Fii daal marketing profito ci ko dof laa fi gis. Li ma gis nii marketing la, association profito ci nit ñu wérul ñi. Moom ngeen fi nekk nii di tëral. Fanta Mbuub, Maam Basin Caam ak Maam Waalo. Waaw, li ma gis ngeen di def mooy association malfaiteur profiteur ci nit ñu wérul ñi. Maanaam ñi amee feebarum xel moom ngeen di def nii. Maam nag, man Adama du ma ne dara jotu ko, parce que ko xam maam xam nit, xam nga ne maam mi wérul. Parce que maam mu toog di wax lamiñ bi damm.
Nekk ba sax sama xaj bi, sama xaj bi am jottali ma ko. Da baax, dama bëgg da baax. Waaye moo ma ko dénk da baax. Ami Njaay jëndal ma kafe. Ama joxe kafe gi dinaa ko naan. Waa ma ree nag lay kilifa. Su dee doxaan sa gooba sax di doxaan. Man de bee ba li ma 12. Sama xaj bi mama.
Loolu ku ko gis xam ne maam wérul. Maam xam ngeen ne du waxee noonu. Xam ngeen ni ma leen wax. Waaw, maam du waxee noonu. Maam bu ngeen déggee ni muy waxee xam ne wérul. Maanaam man moom jàpp naa ne wérul moom. Mais ñi ma contre du maam de. Ñi ma contre mooy yaayam Kumba Ja, doomam bii di Faatu fuu. Parce que tamit nan waxante dëgg, bu maam wérul mën nañ ko comprendre, ab dof la. Mais ñoom est-ce que ay dof lan? Ñoom duñu ay dof, ay nit lan. Mën nañoo jël téléphone maam bi nangu ko, bàyyi ko, tere ko live fi. Loolu mën ngeen ko, lu tax du ngeen ko def?
Su yàggee nag ngeen koy tey di ko def lii, dañ naan maam jot dara jotu ko, moo ko tey, ndax dof du live. Dama leen di wax lu leer, mu nil du tooñ ay nit ñu ne dafa dof, daa dépressif. Loolu moom dama bëgg mu leer. Su ngeen munta nangu téléphone maam bi chaque jour muy live, ça veut dire que maam li mu nekkee moo ko tey, dara jotu ko, day dof doflu, ndax ku dof dañuy téye téléphone bi. Damay wax dëgg rek. Waaw, dof du live. Su fekkente ne nanguwu leen téléphone maam bi, tere koo live ba mu tane, ngeen continuer di ko jox muy taal live bi di toog di wax ay délire, ça veut dire que Maam Ndiaye Savon amul dépression, doful, dara jàpp ko, li muy def yépp moo ko tey. Kon ci coobare boppam la ko teg, ndax ku dof moom foog naa say mbokk dofuñu. Yow mën nga dof, mais sa yaay doful, sa jëkkër doful, sa doom doful, sa rakk doful. Mën nañoo jël sa téléphone ne la bu live, toogal ba wér. Mënoo leen loolu. Maam di samp chaque jour di live, dara jotu ko, amul dépressif, doful, moo ko tey. Nii rek am, ñaar yi rek am, ñaar yi kese ñoo am, amul leneen. Dof daal du live. Waaw, bañu lu ma kenn nag doléation, ah waaw, bañu lu ma kenn nag doléation, ah wax dëgg naa la ko, sag wax namul naa la ko, sa li nga mën nangul naa la ko, mais man dama ne boss day négri, man Adamo boss day négri. L'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, la femme bien préparée, sponsorisée par sa famille. Dama ne su fekkente ne Maam Ndiaye dafa dof, jëkkëram doful di fu, yaayam doful di miis, Kumba Ja deful di rakkam bu jigéen, Faatu deful di doomam, ak ñeneen entourage yi koy liggéey, ñoo ñëpp kenn dofu ci. Ñooñu mën nañ mën a jël téléphone maam ne ko maam, comme que da ngaa nekk ci dépression wala da nga nekk ci ak dof gu bees, toogal ba tane ñu jox la téléphone nga live. Mënu leen ko. Maam di live di samp di wax ay bal chaque jour, maam doful, dara jotu ko, amul dépressif, moo ko tey. Man sama gis-gis la loolu, ku nekk xalaatal nu mu la neexee. Waaw, man sama wàllu bopp laay wax. Léegi nag beneen bi ci tegu mooy mama Maam Ndiaye Savon bu ko topp, comme que nee nañ dafa dof, nan ko mayaat fii semaine ba xam dof gi day gën a accéléré wala day wàññeeku. Yow booba tey yaa ngi noppi nekk sa ruq, bul topp Maam Ndiaye Savon bay jóg naan salaamaaleykum bi léegi lan ma yee léegi ma xamal boo ko waxul. Mama nag ku baax nga, mais dangaa bëgg victimiser wu. Yow ñaari yoon ñett rek nga jooy, jël Maam Ndiaye dóor ko ci kaw Sénégalais, jaxasewaat ko. Loolu ngay bàyyi yow, loolu kese la yàq, victimiser wu. Kenn gënu la, mais ay victimiser wu, ay jooy dalaa yomb comme ay day ci yow. Problème bii rek nga am kese, problème bii kese. Benn problème boobu rek nga am mama, mooy da nga bëgg victimiser wu. Waaw, ñaari yoon ñett rek nga génn jooy. Léegi ma xamal door ko ci daaw yi génnee jooy, kañe yi dugg. Ay waay, yërëm naa mama, mama li muy daj dafa metti. Bàyyi loolu, loolu yëfu saytaane la mama, bàyyi loolu nag. Yow it lu nu wax nga yuuxu jooy, ay jooy yomb na la trop. Bàyyil jooy yeeg victimiser wuy nag. Comme que nee nan sa naataango bii di maam wérul, jërul topp ci dara. Waaw, yaa ko war a comprendre. Feek une semaine ñu xool ndax maam dof gi day taxaw arrêté wala day continuer wala moom moo ko tey. Waaw, mais nii nii comme que nee nañ wérul, nan ko jàppee comme ku wérul. Léegi yow tamit ni nga war a réagir mooy réagir comme tey ji yow ab dof nga ko séqal. Léegi nag yow yaay nit, yaay dawal compréhension nit, dof bi nga bàyyi ko mu def yëfu dof. Loolu koy jërul laay fa nga wax ko yuuxu comme que wérul. Ah, nekkal nit, compréhension nit da koy am. Waaw, noonu la. Waaw, compréhension nit da koy am. Di leen dawal compréhension ak yërmande ci doomu aadama yi. Ah waaw, tey nag samay wax du sori. Waaw, tey waaw, tey samay wax du sori. Waaw, tey fii laa mënoon a yem pour tey. Pour tey moom fii laa yem ci wax ji. Duma attaqué maam, duma attaqué mama, mais li ma fi wax yépp ay dëgg la. Faruma fenn. Nee naa la bu ma amee fu may far ci maam lay doon. Maam moo nekk sama xarit, moo nekk sama waay.
Yaa ngi dégg? Mais man li ma mënta comprendre mooy dof boo xam ne naan dafa dof, nga téye sa téléphone di live di la wax lu la neex, nan nangu téléphone bi. Lii laa wax. Waaw,